Ahlan wa sahlan bikum fi liqaa il jadid, maakum Ustaaz Abdallah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziyaar te di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla jàmm fu ngeen nekk. Yàlla na leen Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi, bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu fas yéene ñëw suñu ad-darsu saani asara, mooy leçon 12 incha Allah, si téere bii di duruusu lugatul arabiya li gayri naatiqina biha, juzu salis. Waxtaan bi nag day dox diggante al mudarris, mooy professeur bi, mooy jàngalekat bi, ak i étudiant am incha Allah, wala ak i ndongom. Léegi nag al mudarrisu moom moo njëkk a wax ne: urahibu bikum fi l yawmi al awwali min aami al jadid, mata wasaltum min biladikum? Mu ne urahibu bikum, maa ngi leen di dalal ak jàmm, dal leen ak jàmm, maa ngi leen di dalal fi l yawmi al awwali, si bés bu njëkk, min aamil jadid, si at mu bees bi. Maa ngi leen di dalal si jour bu njëkk, wala nga ne bés bu njëkk si at mu bees bi. Loolu mooy urahibu bikum fi l yawmi al awwali min aamil jadid. Waaw, professeur bi moo ko wax, mooy je vous souhaite la bienvenue en ce premier jour de la nouvelle année. Gis nga, léegi nag mu ne mata wasaltum min biladikum, mooy kañ ngeen yegg ci seen réew, kañ ngeen yegg ci seen dëkk. Waaw, mata wasaltum min biladikum mooy kañ ngeen yegg ci seen réew. Ahmad daal di koy tontu ne ko wasal naa qabla usbu'in. Wasal naa mooy yegg si nañ, qabla lu njëkk, usbu'in mooy benn seen. Waaw, wasal naa qabla usbu'in mooy nous sommes arrivés il y a une semaine, mooy ñëw nañu presque mu ngi tolloog une semaine. Loolu mooy wasal naa qabla usbu'in. Huseynu moom ne ko amma ana fa wasaltu amsi. Mu ne ko bu fekkente ne man mii Huseynu moom, amma ana, bu fekkente ne man mii la moom, fa wasaltu mooy yegsi naa, amsi démb, man yegg démb laa yegsi. Waaw, man démb laa yegsi. Waaw, loolu mooy quant à moi, je suis arrivé hier. Voilà, quant à moi, je suis arrivé hier. Loolu mooy amma ana fa wasaltu amsi, quant à moi, je suis arrivé hier. Léegi Aliyun moom tamit ne ana wasaltu yawma sulasaa'i. Mu ne ko ana man wasaltu mooy yegsi naa, yawma sulasaa'i mooy bésu talaata laa yegsi man. Bu ma yegsee bésu talaata nag, wa zahabtu, ma daal di dem, ila makkata mooy Makka, ma daal di dem Makka. Lan moo tax? Mu ne li adaa il umrati, ma daal di joxe umra, ma daal di def umra foofu. Léegi nag wa baqiitu hunaaka salaasata ayaamin, ma daal di des foofu 3 fan. Wa rajaatul baarihata, démb mooy biig, démb si guddi laa dellu si. Voilà, loolu mooy ana wasaltu yawma sulasaai wa zahabtu ila makkata li adaai l umrati wa baqiitu hunaka salaasata ayaamin wa rajaatu lbaarihata. Gis nga, ana mooy man, wasaltu yegsi naa, yawma sulasaai mooy bésu talaata laa yegsi man. Bu ma yegsee bésu talaata nekk, wa zahabtu, ma daal di dem, ila makkata Makka, li adaai umrati, pour ma daal di def umra, ma daal di def umra. Léegi nag bu ma demee foofu Makka, wa baqiitu hunaaka, ma daal di def foofu salaasata ayaamin, mooy ma daal di des foofu 3 fan. Léegi nag wa rajaatu baarihata, démb si biig laa ñibbisi. Voilà, léegi ñu ñëwaat. Almudarris mooy jàngalekat bi ne ko ahlan wa sahlan, mu ne ko dalal ak jàmm. Léegi Jamal ne yaa ustaaz, atasmahu li an ajlisa amaamaka? Inna haadha almaq'ada xaalin, fa inna saaxibahu tuwiya qayduhu aama almaadiya. Mu ne yaa ustaaz, yow professeur, yow jàngalekat bi, atasmahu li an ajlisa amaamaka, ndax mun nga maa permettre ma toog sa kanam? Ndax mun nga maa may ma daal di toog sa kanam? Loolu mooy atasmahu li an ajlisa amaamaka, ndax mun nga maa permettre, mun nga maa may ma daal di toog sa kanam? Mu ne inna haza al maqada xaalin, parce que chaise boobu wala nga ne banc boobu, mu ne dafa wéet, amul kenn ku si toog. Inna haza al maqada xaalin mooy banc boobu dafa wéet, amul kenn ku sa toog, kon mun nga maa may ma toog foofu. Mu ne fa inna saahibahu mooy boroom chaise bi, boroom banc bi, tuwiya qayduhu amal maadiya, mooy moom pare na lu mu doon jàng, pare na ay njàngam, pare na njàngam si at mi weesu. Loolu mooy fa inna saahibahu tuwiya qayduhu al amal maadiya. Voilà, mooy boroomu chaise bi daal, boroomam, boroom banc bi moom pare na ay jàngam, pare na lu mu doon jàng si at mi weesu. Voilà, pare na lu mu doon jàng si at mi pees, at mi weesu.
Voilà, mooy cette place est libre car son occupant a terminé ses études l'année dernière. Voilà, loolu mooy fa inna saahibahu tuwiya qaydahu amal maadi. Léegi almudarrisu, jàngalekat bi, ne ko ijlis xaysu sita. Ijlis mooy na nga toog, xaysu sita mooy fu la neex, toogal fu la neex. Ijlis xaysu sita. Zubayru ne ko laa uridu an ajlisa taxta almirwaxati fa inna zalika yadurruni. Mu ne ko laa uridu, bëgguma, an ajlisa, daal di toog, taxtal mirwaxati mooy ci suufu ventilo bi. Man bëgguma toog ci suufu ventilo bi. Loolu mooy laa uridu an ajlisa taxtal mirwaxati, bëgguma toog ci suufu ventilo bi. Mu ne fa inna zalika, parce que loolu toogaay ci suufu ventilo bi, yadurru nii, daf may lor, loolu mënuma ko man. Laa uridu an ajlisa taxtal mirwaxati fa inna zalika yadurru nii. Mu ne loolu daf may lor. Léegi nag muy laaj, mu ne afa ajlisu xalfa jamaalin, ndax mun naa toog gannaaw Jamaal? Waaw, mun naa kaa féet si ginnaaw, ma toog si ginnaaw. Loolu mooy afa ajlisu xalfa jamaalin, ndax mun naa toog gannaaw Jamaal? Léegi jàngalekat bi ne ko laa maaniya ladayya, mooy amul kenn ku la koy aaye. Waaw, laa maaniya ladayya mooy duma la ko aaye, duma la ko tere, mun ngaa toog foofu. Loolu mooy laa maaniya ladayya, kenn du la ko tere, duma la ko tere, mun ngaa toog si kanamam, si ginnaawam. Jamaal ne ko ayna saafarta fi utlati sayfi haadihi sanata ya Ustaaz? Ayna saafarta, gis nga, ayna saafarta mooy fan nga tukki woon. Gis nga, ayna saafarta mooy fan nga tukki woon, fan nga tukki woon pendant les vacances, pendant les vacances d'été. Loolu mooy sayf, mooy été. Voilà, loolu moo tax mu ne ko ayna saafarta fi utlati sayfi haadihi sanata ya Ustaaz, mooy fan nga tukki woon si vacances yi, yow sama ustaaz. Waaw, at mi fan nga, fan si at mi fan nga demoon, mooy professeur bi. Loolu mooy fan nga kii woon, fan nga demoon vacances yi. Voilà, loolu mooy où êtes-vous allé pendant les vacances d'été cette année, monsieur le professeur? Léegi nag mu daal di koy tontu, mu ne ko ila Philippines. Jàngalekat bi mooy professeur bi daal di koy tontu ne ko ila Philippines, mu ne ko damaa tukki woon dem Philippines. Jamaal ne ko alam tamurru bi Kowal Bora? Bi Kowal Bora, xam naa réew wala dëkk bi moom moo tudd noonu, mooy ville bi. Voilà, ndax romboo dëkk boobu ñuy waxee Bakowal Bora? Ndax romboo dëkk boobu? Alam tamurru bi Dakar, alam tamurru bi Thiès, alam tamurru Diourbel ila axirihi. Ñoom tamit dëkk, turu dëkk bi lay wax noonu, bu Kowal Bora. Voilà, mu ne ko ndax romb dëkk boobu? Jàngalekat bi ne ko balaa, waaw, romb naa ko koy, walakin na ni lam amkus fiha tawilan. Mu ne ko waaye nag yàgguma foofu. Waaw, yàgguma foofu, yàgguma foofu, yàgguma foofu. Loolu mooy lam amkus fiha tawilan, romb naa dëkk boobu waaye nag lam amkus fiha tawilan. Mu ne romb naa ko waaye nag, mu ne mooy si balaa, mooy si, gis nga. Voilà, mooy nekk ma foofu lu yàgg. Balaa dëgg la, mooy si dëgg la kay, walakin ni waaye man nag lam amkus fiha tawilan, mooy nekk ma foofu lu yàgg. Léegi na Jamaal ne ko kam labista samma yaa ustaaz? Mu ne ko ñaata jour nga def foofu? Kam labista samma, waaw, ñaata temps nga def foofu, ñaata temps nga def foofu? Almudarris, jàngalekat bi, ne ko labistu sammata yawman aw baada yawmin. Waaw, def naa foofu daal. Mu ne ko labistu sammata yawman aw baada yawmin. Gis nga, mu ne ko def naa foofu presque benn jour wala lu ko manqué, def naa foofu benn jour wala lu ko manqué. Loolu mooy labistu sammata yawman aw baada yawmin, def naa foofu benn jour wala lu ko manqué. Gis nga, léegi nag Jamaal ne ko law araftu, gis nga, law araftu annaka taati ila baladi lastaqbaltuka fi lmataar. Mu ne ko law araftu, bu fekkente ne yëgoon naa, xamoon naa ne annaka yow taati di nga ñëw ila baladi, sama réew, bu fekkonte ne man xamoon naa ne di nga ñëw sama réew, lastaqbaltuka, dinaa la teertu, fil mataar, mooy si aéroport bi. Mais xaw ma ko woon, moo tax dew ma si aéroport ba pour seeti la. Mu ne asaafarta ila Singapour ayda, ndax tukki nga dem si dëkku Singapour? Jàngalekat bi ne ko laa, déedéet. Jamaal ne ko alam tusaafir ilayha min qablu, ndax mosoo faa dem, ndax mosoo dem Singapour? Jàngalekat bi ne ko naam, waaw, lam usaafir ilayha qattu. Mu ne ko man mosuma dem Singapour, mosuma faa tukki. Léegi nag lu nga mën a jàngat si darso bi mooy am na baat yoo xam ne yu am solo la, yooyu nga bàyyi si xel. Mooy raxaba. Raxaba mooy Souhaiter la bienvenue mooy raxaba, mooy booy dalal nit ki nga ne uraxibu bikum, uraxibu bika. Gis nga, booy dalal nit ki, uraxibu bikum jamian ya ixwaan, nga daal di continuer. Ak wasala, wasala mooy arrivé, mooy yegsi na, wasala boobu tamit foog nga bàyyi ci xel. Ak baladu nag mooy réew ba moom mooy pays, voilà. Ak li adaa il umrati, gis nga foofu adaa i masdara adda yu addi, gis nga addal umrata mooy joxe na, mooy def na, accomplir na umra. Ak baqiya boobu tamit am na solo, jàng nañ ko fi'lu boobu baqiya. Ak baarixat mooy hier, mooy démb si guddi. Maqat mooy place wala nga ne chaise. Xaalin mooy loo xam libre, mooy dafa libre, gis nga. Mirwaxatu mooy ventilateur. Yadur mooy lu yoo xam day lorle, mooy faire du mal. Xalfa mooy derrière, mooy si ginnaaw. Utlatu mooy vacances. Maani un mooy empêchement, mooy amul dara ku amul kenn ku la koy empêcher, mooy la maani ala dayya. Makasa bi maanaa labisa, mooy resté, mooy des na fa, wala nga ne séjourné, def na foofu séjour bi. Tawilan mooy longtemps, voilà. Loolu mooy jum, loolu mooy baat yoo xamante ne foog ñu bàyyi si xel si darsu boobu. Darsu bu nekk am na lu mu la bëgg a jàngal, am na baat yoo xamante ne yu am solo li mu lay jàngal foofu. Léegi nag mu ne la ajib anil asidatil aati, mooy na nga tontu si laaj ji di ñëw. Mu ne mata wasala Xuseynu, mooy Xuseynu kañ la yegg si, nga daal si tontu. Ak kam yawman baqiya aliyun fi makkata, kam yawman baqiya aliyun fi makkata, boobu tamit nga daal si tontu. Ak lima laa yuridu Zubayru an yajlisa taxtal mirwaxati, mooy lan moo tax Zubayru bëggat a toog si suufu ventilo bi. Moo ne ayna saafara mudarrisu fi utlati sayfi, mooy jàngalekat bi fan la tukki, fan la demoon, fan la voyagé woon dem si été, mooy vacances été yi. Mu ne la kam labisa fi Colombra, fan ñaata jour la def si Colombra, voilà, kam labisa fi Colombra. Yooyu yëpp nga daal di si tontu. Kon lii moo nekkoon tey suñu darsu. Bu ñu ñëwaatee nag ñoo si beneen darsu, incha Allah. Kon haza, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah, shukran lakum.